HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Zaman.
Ma itam dana ma lum ba la ma war a wax du ma ko mën a wax. La ma waxoon keroog ñu ñuy ñaan si Bass Mbàkke soxna ma ne ma yow ak far bàyyam yaay ñaan yaay may, waaye fii mi noonu la ñuy defal. Day tegtale na rek ñun ñi jëm si ci moom, moom mooy nun ñi ko fekk si rek. Moo tax ñu mën a wax, mën a tontu suñu bopp. Loolu laa ci dégg. Loolu nag daanaka ku ko dégg wax ja jël muy gudd. Nee naa ko noonu nag wax loo wuñ la lu jëm si fi yow, jëf yi ñu gis fi yow ba daw di la topp si, dañuy ñaan jëf jooju Yàlla saxal ko tamit yàgg. Waaye yow nga ñaanal ñu ko, ñaan ko gi dong lañ ciy xaar. Nee naa ko bu mu toogoon nga xool ne képp ñu wàññi ko doy na sëkk. Tey nag laa mas a gis mu wax loolu. Kon xam naa am na yéenay wax, waaye wax ma mënewu ko, ndax ñii ñëpp xam nañu mosuñu dégg sa kàddu. Waaye dañuy wax ne nit bu la nuyoo ak teraanga, soo ko mënta delloo teraanga ju ëpp jëm la jox, nga jox ko la delloo. Moo tax kon bu ci wax bokkee, faaw ñu waxal la kon xam ne teraanga jooju loolu mënuñu wax wax itam nag. Kon ñoo ngi sant suñu bopp bu wér a wér a wér, ndax sant ñi mooy sant sama bopp. Waaye di leen sant, sant sëñ bi. Waaye cant gépp nag li ñu ci doxañ mooy jëmmam ji moom nañu ci Yàlla rus. Li mu yéene Sëñ Tuubaa moom xam naa ne rëy na, waaye Yàlla na ko mottali. Waaye nii itam liñ ko yéene ànd moom rëy na, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali ban mottali ko.
Amiin waay, barke Tuubaa.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi dégg lu baax ci wax ji xëy na.
Laabiire farata ak sunna, Sëriñ Jiidi Jaañ. Jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen. Waxi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Saalihu Gay. Wareefu jigéen ñi, Soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.